Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Rabbi zidni ilma. Donc in Mustarshida, yow yaay lire première phrase bi. Bismillah, mën nga ubbi sa micro nga lire.
Asalaamaaleykum ya ustaas.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ok, bismillah.
Ñu ngi ziar.
Liiral fii texte bi.
Qul a'uuzu bi rabbin naasi malikin naasi.
Macha allah, macha allah. Donc yow, macha allah, c'est bon. Donc yow mën nga wàcc, ñu jël keneen. Donc Dioma, ki doon liir yow la kan? Donc ok, léegi donc Dioma, je pense moom moo si topp. Donc Dioma, mën nga liir.
Asalaamaaleykum wa
Maaleykum salaam. Yeneen ci des OG, bu paree nga ubbi wala sa micro parce que da ngeen ko tëj. Bu kii paree rek nga commencé. Donc OG bis Dioma, liiral.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim.
Ok.
Maliki yawmi ddiini. Iyyaaka na'budu.
Naabudu, macha allah, macha allah. Maliki foofu dañ koy tiire maa bi, mais macha allah, yal na Yàlla mo tëdd te barkeel. Donc mën nga tëj. Léegi keneen ki moo si des ki ci suuf mooy OG. Yaay, mën nga ubbi sa micro nga liir bi si topp.
Asalaamaaleykum Oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Man la Ousmane Ñing, OG Ousmane Ñing.
Ousmane, ok, suñu Ousmane, bismillah, liiral.
Waaw. Allah Allahu samadu. Lam yalid walam yulad.
Walam yulad, macha allah, yal na Yàlla mottali te barkeel. Donc kenn moo ci des mooy in Mustarshida, suma juumul, bu fekkee ne mu ngi si biir.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ok, bismillah, liiral bi.
C'est Oumou Kaltoum Fall.
Soxna Umu, bismillah, liiral.
Subhanallahi.
Subhanallah hil
Al-azim. Subhanallahi azim.
Waaw, subhanallahil azim, macha allah. Donc mu ngi noonu, yal na Yàlla mottali tabarkeel. Donc incha allah dañuy dem ci suñu cours. Donc yéen ñëpp mën ngeen wàcc, ñu commencé suñu cours numéro 13 bi. Donc lii cours numéro 13 bi ci phase 2, parce que moo nekk ci phase 2 bi. Donc daanaka mooy avant dernier cours bi ci phase 2 bi. Bu ñu defee cours tey, prochain cours phase 3 lay nekk, bi nga xam ne ni mooy dugg ci nag alquran ji commencé di jàng incha allah. Waaw, donc tey lu ñuy jàng moom lu yomb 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 la. Waaw, bu ngeen fàttali ko, jàngoon nan masque yi, waxoon na ne bii moom mooy masque bi tàlli si kaw. Waaw, jàngoon na ne bii moom mooy masque bi tàlli si kaw. Bu ngeen ko fàttalikoo bu baax. Waaw, gis nañ ko ay yoon yoon yoon. Bu nekkee ci kaw alif, a ngay wax. Bu nekkee ci kaw ba, ba. Bu nekkee ci kaw taa, ta. Dégg nga, dégg nga, ainsi de suite. Léegi waxoon nañ ne leen ñetti maas yi mooy maas bi tàlli ci kaw, maas bi tàlli ci suuf ak maas bu lonk bi, mën nañ leen a doubler. Waaw, mën nañ leen a doubler, loolu waxoon nañ leen ko. Donc tey loolu la ñu xool, maas bi tàlli ci kaw, bu fekkee ne dañ koo doubler, bi mooy fataxa. Ok, mooy fataxa comme ni ko soxna day waxee. Donc bu ñu ko doubler, ñu def ko ñaar, léegi nan lañ koy liire? Dégg nga, loolu la ñuy jàng tey. Waaw, waxoon nañ ne bu fekkee ne dafa nekk benn maas rek, day niroog a boo xam ne nii dafa jiitu benn lettre comme ci français. Waaye bu fekkee ne dafa nekk ñaar, day niroog An. Donc mu ngi noonu. Ok, donc daañu dem léegi ñu xool ci ay exemple incha allah. Waaw, ñu dem léegi ñu xool ci ay exemple ci kàttanu borom bi. Léegi moom toujours nag liñ ciy retenir mooy moom toujours saa yu ñëwee mooy ñaari maas yi tàlli si kaw, saa yu ñëwee alif day ñëw assister. Moom lettre buñ ko maas, dégg nga, day ñëw mu alif day ñëw mu daal di koy assister, alif da koy assister. Waaw, maanaam bépp araf bu ngeen gis mu am ñaari maas yu wër de ñaari maas yi tàlli si kaw, buñ bindee araf bi ba teg ñaari maas yi ba noppi dañ ciy teg, dañ ciy dolli alif, dañ ciy dolli alif. Te moom nag ci fin baat rek lay nekk. Waaw, mënta nekk ci commencement baat, mënta nekk ci digg bi. Fu ngeen fekk ñaari maas ci làkkum arab ci fin wu baat rek lay nekk, maanaam mooy jeexal baat bi. Waaw, ñaari maas ci arab ci fin bi rek lay nekk. Waaw, moom la ñuy wax fataxa taani ci làkkum arab. Fataxa taani mooy ñaari fataxa, dégg nga, noonu lay ne. Donc ñu jël ci exemple incha allah, dem ci xaraf yëpp ñu daal di koy xool. Donc mu ngi noonu, ñaari maas fu mu ñëwee bu ñu paree alif day ñëw topp ci. Waaw, alif bi bu fekkee ne araf bi am ñaari maas yi, bu fekkee ne boo xam ne ni nangu naa taqaloo ak araf bi topp ci moom, alif bi day taqaloo ak moom. Bu fekkee nanguwu ko, alif bi du taqaloo ak moom, mais day ñëw ci ginnaaw. En tout cas misaal baa ngi nii ci tableau bi. Bii mooy li an la, an maanaam a la ñu a buñ commencé benn maas a la, ñaari maas nga ne an, an. Waaw, an, dégg nga. Li ma leen ci wax nag ngeen retenir ko. Ñaari maas bu fekkee ne maas yu tàlli si kaw bi la, ñaari maas yu tàlli si kaw saa yu ñëwee ba noppi alif day ñëw ci ginnaawam. Alif bi nag day ñëw rek pour assister moom, alif bi duñ ko maas, duñ ko def dara, day ñëw noonu rek. Donc lii an la, an. Ñu andi ba, baa ma ngi nii, buñ ko maasee ñaari maas yu tàlli si kaw da ngay wax ban, ban. Day mel ni xam nga bu fekkoon benn maas la, ba ba ngay wax. Bu ñu yokkee maas bi day mel ni an nga ci yokk rek. Waaw, waaw, ban, gis nga, an, ban. Waaw, ban. Bii mooy jan, jan jiim la woon, ja, ñu mas ko mas bu tàlli si kaw muy ja, ñu yokk mas bi def ko ñaar muy jan, jan. Bii mooy dan, daa daal la woon, ñu mas ko mas bu tàlli si kaw muy da, ñu def ñaari mas yu tàlli si kaw muy dan, alif bi ñëw assisté dan. Dégg bii mooy hën. Waaw, haa la woon, ñu mas ko benn mas bu tàlli si kaw muy ha, ñu mas ko ñaari mas yu tàlli si kaw muy hën. Waaw, hën, hën. Bii waaw la woon, ñu mas ko mas bu tàlli si kaw muy wa, benn mas. Bu ñu defee ñaari mas lan la ñuy liir? Mën ngeen ko bind ci commentaire yi, TikTok beeg YouTube bi yëpp mën ngeen a bind ci commentaire yi ñu xool bu ñu commencé ñaari mas lan la ñuy wax. Wan, macha allah, wan, wan, macha allah, wan. Donc comprendre ngeen ko, bu ngeen comprendre affaire bi rek lii yomb na lool, wan. Donc bii zaay la woon, ñu maas ko benn maas bu tàlli si kaw muy za, bu ñu doublé maas bi ñu def ko ñaar da ngay wax zan. Waaw, zan, waaw, zan, zan. Donc lii lu yomb la, tey moom lu yomb la ñuy jàng. Bii xaa la woon, ñu maas ko benn maas bu tàlli si kaw muy xa, ñu doublé ñaari maas yi muy xan, xan. Alif bi toujours day ñëw. Gis nga alif bi moo ko hamza bi fii laalante wun, parce que hamza moom daa bokk ci lettre yi nga xam ni bu xasee ñëw keneen ku ñëw après moom du ko laal. Waaw bi ak alif bi laalante wun, c'est la même chose. Zaay bi ak alif bi laalante wun, daal bi six xaraf la woon, juróom benn araf la woon, yooyu jàng nañ ko ci ginnaaw. Donc bii mooy xan, xan. Bii too la woon, too ñu mas ko mas bi tàlli si kaw benn muy to, ñu yokk mas bi def ko ñaar muy ton, ton. Alif bi day ñëw day taqaloog moom, ton. Waaw, ton, ton, ton. Bii yaa la woon, yaa, parce que gis nga ñaari tomb yi ci suuf. Yaa ñu mas ko mas bi tàlli si kaw muy ya, ñu yokk mas bi def ko ñaar muy yan, yan. Waaw, yan, yan.
Yan, gis nga ko mu am alif boobu noonu, yan. Bii kaaf la woon, kaaf. Waaw, kaafun, ñu maas ko maas bu tàlli si kaw mooy ka, ñu doublé maas bi def ko ñaar muy kan. Waaw, kan, kan, mu ngi noonu, kan. Bi laam la woon, laam, laamun, ñu maas ko maas bu tàlli si kaw muy la, ñu yokk maas bi def ko ñaar muy lan. Waaw, lan, gis nga lan, alif bi day ñëw, mais alif bi gis nga bu ñëwee nii lay mel. Gis nga alif bi fi mu féetee. Laamun waxoon naan leen ne jàngoon nan ko ne woon nan laam toujours bu ab alif waree ñëw taqaloog moom, ñoom ñaar nii lañ leen bindee, day defar mooy complètement. Bii ban la? Bii ban la? Mën ngeen ko bind ci commentaire yi YouTube ak yëpp. Bii mooy ban? Macha Allah, bii mooy man. Macha Allah, man. Waaw, bii mooy man. Macha Allah, bii mooy man, man. Donc mu ngi noonu, man. Ok, macha Allah, yal na Yàlla barkeel. Man. Donc miim la woon, ñu maas ko maas bi tàlli si kaw muy ma, ñu yokk maas yi def ko ñaari maas yu tàlli si kaw muy man. Bii mooy nan. Waaw, nan. Waaw, nuun la woon, ñu maas ko maas benn maas bu tàlli si kaw muy na, ñu yokk maas bi def ko ñaar muy nan. Waaw, nan, nan. Waaw, nan, nan. Macha Allah, Seynabu. Bii sood la woon, sood, sood, ñu maas ko benn maas bu tàlli ci kaw muy so, ñu doublé maas bi def ko ñaar muy son. Son, alif bi day ñëw toujours. Gis nga moom fu ngeen ko fekk, fu ngeen fekk ñaari maas yu tegaloo mu nekk, ngeen xool gis ne ñaari maas yu tàlli si kaw la nii, bu paree alif day ñëw. Lettre ba muy nekk, araf bi buy jël ñaari maas yi, saa yu ko jëlee ba noppi rek alif day ñëw. Waaw, fu ngeen ko fekk ci arab noonu la ko arab di bindee, donc ngeen xam ko noonu. Son. Bii aynun la woon, aynun, ñu maas ko maas bu tàlli si kaw benn muy a, ñu doublé maas bi def ko ñaari maas muy an, an. Alif bi day ñëw, an, an, an. Toujours li ma leen ci wax mooy fu ngeen fekk ñaari maas, que ça soit ñaari maas yi nekk ci kaw la, wala ñaari maas yi nekk ci suuf la, wala ñaari maas yu lonku la, moom du nekk ci commencement baat, du nekk ci digg baat. Fu ngeen ko fekk ca fin ba rek lay nekk. Waaw, ca fa baat bay am ca lay nekk, mooy nekk araf bi nga xam ne ci baat da koy moom pour day ñëw pour terminer rek. Donc kon loolu ngeen bàyyi ko xel tamit. An. Bii ban la? Waaw, bii moom yàlla na ko ñëpp guddale, yàlla na Yàlla defal ko ñëpp gudd lool. Bii mooy ban? Fan. Macha Allah, bi mooy fan. Yàlla na Yàlla defal ñu ay fan yu gudd ñun ñëpp. Donc bi mooy fan, bi mooy fan. Ok, faa la, ñu maas ko maas bu tàlli ci kaw muy fa, ñu daal di koy doubler muy fan. Bii moo nekkoon dood, bii moo nekkoon dood, ñu maas ko maas bu tàlli ci kaw benn muy do, ñu yokk maas bi doubler ko def ko ñaar muy don, don. Waaw, don, don. Waaw, don. Gis nga alif bi day ñëw taqaloo moom, don. Bii moo nekkoon xoof, xoof, buñ commencé maas benn maas bu tàlli ci kaw muy xo, ñu doublé ko def ko ñaari maas yu tàlli ci kaw muy xon. Waaw, xon. Waaw, bi mooy xon, xon. Waaw, xon du xan nag, du xan, mais xon la, xo, xo, xon, xon. Waaw, xon. Macha Allah, ci ni ngeen ko bindee noonu avec Q bi, macha Allah, umista xon noonu la. Ok, Q yi nga daanaka boo koy bind Q bi moo ko gën a jege Q, xon. Bii moo nekkoon ban? Bii mooy ban? Ran. Macha Allah, bi mooy ran, ran, ran. Bi mooy ran. Waaw, bi mooy ran. Gis nga amul tomb, amul dara, donc mooy ran. Ra la woon, bu commencé benn maas bu tàlli si kaw, ñu yokk maas bi def ko ñaar muy ran. Alif bi day ñëw, du laalanteeg moom parce que raa araf bu topp ci moom du ko laal. Bii mooy san, siin la woon, ñu maas ko benn maas bu tàlli ci kaw muy sa, ñu dool double maas bi def ko ñaar muy san. Bii mooy tan, tan.
Waaw, tan. Buñ commencé benn maas bu tàlli ci kaw tala, ñu doublé maas bi def ko ñaar muy tan. Waaw, tan. Bi mu nekkoon saa un la woon, ñu maas ko benn maas bu tàlli ci kaw muy sa, ñu doublé maas bi def ko ñaar muy san, san. Bi mu nekkoon xaa un, xaa un. Bu ñu commencé benn maas bu tàlli ci kaw da ngay wax xa. Waaw, xa, ñu daal di koy doublé mu nekk xan, muy xan. Bi mooy xan comme K H A N A N E. Waaw, xan, xan. Ok, xan, xan, xan. Bii moo nekkoon zan, zan mooy lettre bi nga xam ne boo koy wax sa làmmiñ day nekk sa diggante bëñ yi. Zan, waaw, zan. Waaw, zaal la woon, ñu mas ko benn mas bu tàlli ci kaw muy za, ñu doublé mas yi muy zan. Waaw, zan. Bii zo un la woon, ñu mas ko benn mas bu tàlli ci kaw muy zo, ñu doublé ko muy zon. Waaw, zon, zon. Waaw, bi mooy zon, zon. Bii mooy xaa la woon, xaa, xaynun, xaynun la woon, ñu maas ko benn maas bu tàlli ci kaw muy xa, ñu doublé ko nga wax xan. Waaw, xan, xan. Waaw, xan. Ok, bii moo ci mujj nag ci araf yi. Bu ngeen xoolee yëpp 28 la, bii moo ci mujj. Bii shin la woon. Buñ commencé maas bi tàlli ci kaw chala, buñ ko doublé lan la ñuy wax? Chan. Macha Allah, Ndey Mariam, macha Allah. Bi mooy chan, macha Allah, chan. Waaw, chan, macha Allah, bi mooy chan. Donc lii yaakaar naa ne jafewut, lii comprendre ngeen ko xanaa, yaakaar naa ne yéen ñëpp comprendre ngeen ko. Donc bu ñu demee ci yeneen yi facilement dañuy jàll, facilement day yomb ci ñun lool. Donc yaakaar naa ne lii comprendre ngeen ko. Donc bu ko defee ñu dem ci yeneen yi, am na yooyu doon leen accéléré, yooyu day yomb lool, dégg nga, chan. Donc dañuy dem xool beneen maas. Amoon nañ maas bu tàlli ci suuf, mas nañ koo jàng. Waaw, benn maas bu tàlli ci suuf. Waaw, bu nekkee ci baat xam ngeen ko, bu nekkee ci araf xam ngeen nun koy liiree. Baa buñ commencé maas bu tàlli ci suuf bi la ñuy wax, mooy baa un. Buñ commencé maas bu tàlli ci suuf da nga naan bi. Waaw, jiim buñ commencé maas bu tàlli ci suuf nga wax ji. Waaw, daal buñ commencé maas bu tàlli ci suuf nga wax di. Donc bii mooy kasra. Waaw, mooy kasra, mooy maas bu tàlli ci suuf, moom la arab di wax kasra. Waaw, kasra. Waaw, mooy maas bu tàlli ci suuf moo gën a yomb. Léegi moom buñ ko doublé mu nekk kasrataani, mu nekk ñaari kasra. Léegi ñaari maas yu tàlli ci suuf, mook bee rek ñooyam, mook ñaari maas yu tàlli ci kaw yi leen lanu wutee. Xam nga niñ leen di prononcé, niñ leen di li prononcé bokkul, parce que bee bu nekkee maas bu tàlli ci kaw, bu nekkee ci kaw baa, ba la ñuy wax. Bii nag bu nekkee ci kaw, ci suuf baa, bi la ñuy wax. Waaw, leen nga ci yokk, bu fekkee ñaari maas yi, ñaari maas yu tàlli ci kaw da nga naan ban, ñaari maas yu tàlli ci suuf nga wax bin. C'est ça, bin. Léegi nag li mu wutee ak bële mooy bii amul beneen lettre buy ñëw di ko assister, moom day ñëw nii rek lay ñëwee. Amul alif buy ñëw après, amul yaa buy ñëw après, amul waaw buy ñëw après, amul dara. Moom araf bi bu ñëwee noonu rek lay, araf bi moom kese yi ñëw, alif bi wuti suuf fa dara. Donc alif moom benn yoon rek lay ñëw, mooy bu fekkee ne ñaari maas yu tàlli ci kaw yi la. Waaw, donc ñu dem gis ci ay exemple. Exemple yi ñu ciy gis, gis nga maas, ñaari maas yi tàlli ci suuf moom amul beneen araf buy ñëw di ko assister, dañuy ñëw direct. Gis nga in, gis nga fii gisum in rek nga fi gis, gisoo fi beneen lettre in, pas une nag mais in, in. Waaw, i, i la woon, ñu daal di koy maas maas bi tàlli ci suuf muy i, ñu dolli maas bi def ko ñaar muy in. Waaw, hamza la woon, hamza ñu maas ko benn maas bu tàlli ci suuf muy i, ñu dolli maas bi def ko ñaar muy in. Bii nga wax, bii lan la ñuy wax? Bindal leen ma ko ci commentaire yi. Bin, macha Allah, bi mooy bin. Waaw, bin, bin. Donc règle bu ngeen comprendre da ngeen di ñëw rek appliquer. Daanaka soxlawun woon jël lettre yëpp ab pratique ko ci benn lettre rek, boo ko ci pratiquer wala ñaari lettre yi ci des mën ngeen ko demal seen. Macha Allah, yal na Yàlla barkeel. Maa ngi gis ngeen koy bind ci commentaire yi. Bin. Bii mooy jin, jin, jin. Bi mooy Din. Waaw, din. Bi mooy din. Din daal la, ñu mas ko mas bi daal ci suuf mooy di, ñu doublé ko mooy din. Bi mooy hin. Waaw, haa la, ñu mas ko mas bi daal ci suuf muy hi, ñu doublé ko muy hin. Waaw, hin. Hin mooy hin. Hin. Bi mooy win. Waaw, win. Win. Moom nag li ma leen ci wax moom yëpp, fu ngeen fekk araf bu am ñaari masque, ñaari masque, maanaam benn masque bu nu doublé def ko ñaari yoon, moom fu ngeen ko fekk ci fin bi lay nekk. Lii mënta nekk ci commencement, mënta nekk ci digg, ci fin rek lay nekk, ci fin wu baat rek lay nekk, ci fin wu baat rek lay nekk. Donc lii mooy win. Waaw, win, win. Bii mooy zin. Waaw, zin, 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 zin. Bi mooy xin. Waaw, xin, xin, xin. Bi mooy xin. Waaw, xin, macha Allah. Bi mooy tin, tin. Waaw, tin, tin. Bi mooy ban? Bi mooy ban? Bind leen ko ci commentaire yi. Yin, macha Allah, c'est pas gaguette, macha Allah. Bi mooy yin. Waaw, yin, yin, macha Allah, son kiwin. Donc bii mooy kin. Waaw, kin. Waaw, kin. Bi mooy kin. Waaw, kin. Waaw, kin. Bi mooy lin. Waaw, lin, lin, lin. Waaw, lin. Bi mooy min, min, min. Waaw, min. Bi mooy nin, nin. Waaw, nin, nin, nin. Waaw, nin. Waaw, nin. Bi mooy nin. Beneen bi si topp mooy sin. Waaw, sin, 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 sin. Léegi ñoo dem àggale. Bi moom mooy in, in. Waaw, in. Bi mooy in. Bi mooy fin. Waaw, fin, fin, fin. Bi mooy din, din, din. Waaw, din. Waaw, din. Bi mooy qin. Waaw, qin, qin. Ok, qin, qin. Bi si topp mooy rin, rin, rin. Waaw, rin. Bi moom mooy sin. Waaw, sin, sin. Bi mooy tin. Waaw, tin. Waaw, bi mooy tin, tin. Bi mooy sin, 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 sin. Waaw, sin. Waaw, du sin nag, mais sin la. Gis nga ngelaw buy génn la rek, sin. Bi mooy xin. Waaw, xin, xin. Gis nga boo déggee ni nga ko waxee, mook bii ci kaw bokkun. Bii ci bi ko féetee kaw nii, bi mooy xin, xin, mais bii xin la. Gis nga ko, bu ngeen normalement bu ngeen dégloo di ngeen dégg na am na différence. Bi mooy xin. Bi mooy zin, zin, zin. Ah, zin. Ok. Bi moom mooy zin, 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 zin. Bii moom mooy xin. Waaw, xin, xin, xin.
Xin. Bi moom mooy xin, xin, xin. Xin du gin mais xin la, xin. Ngeen bàyyi xel prononciation bi. Yii bu ngeen gisee dama ci insister bu baax parce que prononciation yi daf ci am solo. Bi mooy shin. Waaw, shin moom mooy dernière lettre bi, moom mooy shin. Waaw, shin, shin. Ok, léegi ñu dem xool bi nga xam ne ni moom mooy dernière bi, mooy maas bu lonk bi. Jàngoon nan ko, maas bu lonk bi moom tamit jàngoon nan ko, comprendre ngeen ko. Bu nekkee ci kaw par exemple raa un, buñ ko defee maas bu lonk bi, lan la ñuy wax? Ru la ñuy wax, ru. Dégg nga, buñ ko doublé maas bu lonk bi, buñ ko defee ñaar, lan la ñuy wax? Run, run. Gis nga ko, run. Donc da ngay gis ne léegi toujours buñ doublé maas bi, deuxième maas bi ñëw daa mel ni n lay remplacer, daa mel ni nuun lay remplacer, nuun arab nuun exact. Deuxième maas boobu noonu nuun la bu fi waroon a nekk, ñu jël nuun bi remplacer ko ak maas boobu noonu. Deuxième maas bi fi ngeen ko gisee daa mel ni n la rek, bu fekkee en français n. Donc noonu lay doone. Donc bu ñu ñëwee pratiquer bii, lan la ñuy wax fii? Première bi lan la ñuy wax? Bii yéen laa koy bàyyee ngeen xool ko pour ma xam est-ce que maîtriser ngeen ko. Mooy première araf bi lan la ñuy wax? Bind leen ko ci commentaire yi. Un, macha allah, NKG, macha allah, macha allah, madame Diouf, macha allah, Alioune Badara Diop, macha allah, un, macha allah, soxna Alima. Donc un, ok, un, ok. Léegi lii moom comprendre ngeen ko, macha allah. Léegi bii baa un la woon, ñu maas ko maas bu lonk bi, dañuy wax bun. Léegi gis ngeen, est-ce que gis ngeen ne maas bu lonk bi buñ koy doublé ni mu mel? Gis ngeen façon bi ni mu mel? Moom buñ ko doublé nii lañ koy bindee. Waaw, gis ngeen ko, bun. Waaw, un, bun. Bii moom mooy jun. Waaw, jun, jun, jun. Waaw, jun. Waaw, du jën nag, balaa faale ne yaakaar ne aw jën la ñu koy wala jaañeen yeeg jëngeen. Waaw kay, jun. Waaw kay, jun. Waaw, jun. Bi mooy dun. Waaw, dun. Waaw, dun, dun. Bi mooy hun. Waaw, bi mooy hun, hun. Waaw, hun, hun, hun. Bi moom mooy wun. Waaw, wun, wun, wun. Ok, wun. Bi mooy zun. Bu nekkee daara ja yii bu ñu leen daan jàng, léegi bu ñu la joxaan bind boo xam ne nii daanaka aliou bi yëpp, sa aliou yëpp lii lañ ciy bind, nga war koo répété. Boo wàccee ngoon gi sa gémmiñ gi day xaw a metti, ndax da ngay, ndax sa gémmiñ gi day kii, nu ñu koy waxee, day xaw a metti. Mu ngi noonu, zun. Bi mooy zun. Bi mooy xun. Waaw, xun, xun, xun. Bi mooy tun. Waaw, tun, tun, tu, tun. Bi mooy yun. Waaw, yun, yun, yun. Macha allah. Bi mooy ban? Bind leen ko ci commentaire yi. Macha allah, kun, soxna Awa Moussa Sow, macha allah. Bi mooy kun. Waaw, bi mooy kun, kun. Macha allah, kun. Bi mooy lun. Bi si topp mooy lun, lun. Bi si topp moom mooy mun. Waaw, mun, mun, mun. Bi si topp mooy nun. Waaw, nun, nun, nun. Bi mooy sun, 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 sun. Waaw, sun, sun. Donc buñ jàllee dem ñi ci des, bi mooy un. Waaw, un, un, un. Bi moom mooy fun. Waaw, fun, fun. Waaw, fun, fun, fun.
Bii moom mooy dun, dun, waaw, dun. Bi mooy dun. Ok, dun, dun. Bi mooy qun, waaw, qun, qun. Bi mooy qun, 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 qun. Du tun mais qun la, qun, qu, qun. Du tun mais qun la, qun, qun. Waaw, qun, macha Allah, comme ni ko ni, ok, macha Allah, comme ni ko Ummu Xalila bindee noonu, soxna Fatima, comme ni nga ko bindee, macha Allah, qun. Bi mooy run, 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 run. Bi mooy run, run. Bi mooy sun, waaw, sun, sun, sun. Bi mooy sun. Bi mooy tun, waaw, tun. Bi mooy tun nag, bi tun la, tun, tun, tun. Bi moom mooy sun, waaw, sun, sun, sun. Ngelaw buy génn rek la, sun, sun, waaw, sun. Bii moom mooy xun, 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 xun. Bi moom mooy zun, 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 zun. Bii moom mooy zun, waaw, zun, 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 zu, zun, waaw, zun, zun. Bi moom mooy xun, xun, xun. Bi moom mooy shun, shun, shun. Donc bu ngeen seetloo bu baax, da ngay gis ne moom ak ñaari maas yi taali ci suuf ñoo niroo, ne amul benn lettre bu ñuy yokk après. Ñaari maas yi tàlli ci kaw rek ñoom ñooy ñëw soxla alif bu leen assisté, mais ñii moom mën nañoo demal seen bopp. Mooy ñaari maas yi tàlli ci suuf, bu ñëwee soxlawuñ beneen lettre bu ci topp bu leen assisté. Ñaari maas yu lonk yi soxlawuñ ko. Donc est-ce que lii comprendre ngeen ko? Bu ngeen comprendre, ñu jàll jël leneen loo xam ne nii tamit. Loolu maanaam fi ne nii moom amatul règle beneen bu bees bu ñuy jàng, lépp xam ne nii, macha Allah. Waaw, fi ne nii moom bu fekkoon mën nañoo def ay attestation yi, ñëpp lañ leen defal attestation ne fi mu ne nii ku ci nekk am nga maanaam normalement jàng nga loo xam ne nii war nga cee mën a demal sa bopp. Fi mu ne nii mën ngaa liiral sa bopp alquran. Donc lii yaakaar naa ne c'est bon, mën nañoo jàll ci leneen loo xam ne nii tamit lu yomb la. Duñ jàngaat lu bees. Leneen li ñuy jàng mooy amul leneen lu bees lu ñu fiy jàng. Léegi dafa am ay araf yoo xam ne ni dafa am ay bindin yu wuute. Araf léeg-léeg am na ay bindin yu wuute, loolu la ñuy jàng rek. Lii xam nga hamza la, lii mën nañ ko maas maas bi tàlli ci kaw muy a, dégg nga, égal. Lii tamit hamza la ba tey, mais hamza bi bu mbaxana mi bu féetee suuf mooy daa fekk ne dañ koo nar a maas maas bi tàlli ci suuf. Waaw, bu féetee kaw, mbaxana bu féetee kaw daa fekk dañ koo nar a maas maas bi tàlli ci kaw, wala maas bu lonk bi, wala maas bu wër bi. Donc bu féetee suuf, benn maas rek lañ koy maas, mooy maas bi tàlli ci suuf, bu mbaxana mi féetee suuf. Donc lii rek la ñuy jàng tamit. Lii tamit ba tey égal hamza, lii tamit hamza la. Donc ay yëpp même araf bi la, yëpp même araf bi la, waaw, lii yëpp même araf bi la. Boo continuer ba tey, lii tamit hamza la. Gis nga léeg-léeg mën nga gis yaa, xoolal nga gis, xam nga lii dafa niroog yaa lay niroog, mais comme amul ay point ci suuf duñ ko liiree yaa, amul tomb duñ ko liiree yaa. Comme amul tomb duñ ko liiree yaa. Léegi léeg-léeg yaa dina ñëw ba noppi nga gis hamza ci kaw, hamza bi la ñu compter, yaa bi duñ ko compter. Léegi hamza bi la. Donc hamza fu ngeen ko gis rek, lu ngeen fii mbaxana mi fu ngeen ko gis rek, xam leen ne moo kii ñooyam, moo kii ñooyam, moo kii ñooyam. Comprendre nga? Ba tey mën na ñëw ci kaw waaw, gis nga, mën na ñëw ci kaw waaw, dégg nga, hamza bi mën na ñëw ci kaw waaw. Mën na gis waaw, nga gis hamza ci kaw, égal hamza. Waaw bi duñ ko compter, yaa bi duñ ko compter, duñ leen liir, hamza bi la ñuy liir. Donc lii même araf bi la. Donc hamza moo ñëw fii tey nekk ci kaw alif, dégg nga, nekk mbaxana mu nekk ci kaw, mën na nekk ci kaw ci suuf alif, mën na nekk moom kese, mbaxana mi moom kese, mbaxana mi mën na nekk ci kaw yaa, mën na nekk ci kaw waaw, mais toujours c'est égal à hamza. Yëpp hamza la, yëpp hamza la. Donc comprendre ngeen loolu? Yaakaar naa ne loolu comprendre ngeen ko. Léegi bu ko defee ñu jàll ci beneen, ñu jàll ci beneen xaynun, xaynun.
Comme yeneen araf yi aussi. Araf yi xaynun mi tey dafa am ñetti façon bindin. Mooy xaynun bu fekkee ne dafa nekk maanaam ci fin bi, maanaam laalantewul, maanaam araf bi ko maanaam taqalawul ak benn araf daal. Xaynun boobaa nii lañ koy bindee. Moom ak aynun ñooyam. Aynun ak xaynun, bu ñu bindee aynun, ça veut dire mooy yóbbaale xaynun, bu ñu bindee xaynun mooy yóbbaale aynun, c'est la même chose. Dégg nga? Moom gis nga bu nekkee ci digg bi nii dañ koy bindee, moom bu fekkee ñaari araf yi ko séq dañuy taqaloo ak moom, xaynun. Bu doon aynun tamit c'est la même chose, noonu la nii lañ koy bindee aynun. Égal bii tamit mooy xaynun bu fekkee dafa nekk ci fin bi ba noppi araf bi ko jiitu di taqaloo ak moom, nii lañ koy bindee. Donc yii yëpp même araf bi la, xaynun, xaynun, xaynun. Bu ñu dindi woon tomb bi, aynun, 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 donc c'est la même chose. Léegi ñu ñëw bi taa un la. Taa un moom tamit am na ay façon bindin. Taa un, lii taa un la. Taa un mën nañ ko bindee nii ba tey. Lii taa un la. Lii fu ngeen ko gis, xoolal ñaari tomb yi rek. Waaw, xool leen ñaari tomb yi. Lii taa un la. Lii taa un la. Mën naa nekk ta, mën naa nekk tu, mën naa nekk ti, mën naa nekk tan. Non, non, mën naa nekk, waaw, mën naa nekk tan sax, mën nañ ko bindee nii. Parce que des fois lii exception la ci. Waaw, tan mën na ko bindee nii, tin mën na nekk tun. Dégg léegi, mais taa un saa yu melee nii, saa yu melee nii, taa un saa yu melee nii, buñ ko maasee ñaari maas yu tàlli si kaw tan, alif du ñëw après, duñ ci teg alif. Donc lii ay yii la yoo xam ne nii du jërul yii, incha Allah dañ koy gis di ko pratique bu ñuy jàngal Alxuraan incha Allah. Donc lii ñaar yëpp même taa un la. Lii ba tey taa un la, mën naa nekk nii. Lii tamit taa un la. Donc lii fu ngeen ko gis rek, yii da ngeen koy noté, ngeen xam ne fu ngeen ko gis taa un la. Bii taa la, bii taa la, bii taa la, ñoom ñett ñëpp ñoo yem. Beneen bi si topp mooy lii laam bu ànd ak alif la, mooy laam alif, mooy laam bu ànd ak alif. Moom tamit mën nañ koo bindee nii, mën ngeen koo gisee nii, mooy bu fekkee ne araf bi ko jiitu dafa taqaloo ak moom. Bu ko araf bi jiitu taqaloo ak moom, nii lañ koy bindee. Lii laam la, alif bi moo nekk nii. Gis nga alif bi, gis nga même alif bi fii la, ñoo niroo daanaka, même fii la, li ci wuute tuuti bëriwul. Dégg nga, lii laam alif la. Lii léeg-léeg des fois dinañ ko bindee nii, des fois araf bi ko jiitu mën naa taqaloo ak moom ba noppi ñu bañ koo bindee nii tamit. Donc en tout cas, mais xam ne ni fu ngeen ko gis rek xam ne na laam la bu ànd ak alif. Donc lii alif la. Ah, lii alif la. Alif bi, lii alif la. Ci misaal, alif boo xam ne pour biy tiire la, maanaam alif bi nga xam ne dañ ciy xëccee, comme buñ bëggee bind baa, alif biy tiire, wala xam nga bi alif bi amul mbaxana, amul dara, kon alif buy tiire la, mën naa nekk buy alif biy tiire. Waaw. Donc alif bii mën nañ koo bindee léeg-léeg yaa. Gis nga yaa bu amul tomb, léeg-léeg nga gis yaa boo xam ne nii, yaa boo xam ne amul tomb égal alif bii. Yaa bi bu amul tomb, amul dara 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 dara, des fois mook alif bii ñoo yam lu ñuy liir. Dégg nga, toujours nag araf bu am maas bu tàlli si kaw moo ko jiitu. Waaw, toujours araf bu am maas bu tàlli si kaw moo ko jiitu pour ñu mën koo liiree alif. Donc daan ci gis léegi ay exemple incha Allah. Dégg nga, lii alif bi mook yaa bi amul tomb, amul dara. Waaw, léeg-léeg dañuy bokk nuñ leen di liiree. Aussi tamit léeg-léeg ci téere bi ngeen di jàng alxuraan incha Allah, téere bi ngeen jënd bi ma leen waxoon ngeen jënd ko, bu ngeen xoolee toujours léeg-léeg da ngeen gis araf bu mel nii, mooy alif bi ñooyam. Maanaam alif bi la bu nekk ci kaw yaa bi rek. Yaa bi, yaa fu ngeen ko gisee mu am alif ci kaw, yaa bi compté wuñ ko, alif bi mooy compté. Donc alif bi pour tirer la, alif bi moom mooy xëcc. Donc lii ay façon bindin la rek, mooy araf boo xam ne ni am na ay façon yu ñu koy bindee yu bëri. Parce que alquran dafa am ci yoo xam ne ni nekkul ci làkkum arab, mais façon bindinu alquran la. Alquran daa am façon bindin boo xam ne nekkul ci làkkum arab. Léegi bu fekkoon làkku arab la, langue bi ci boppam moom ñaar yi mën nañu remplacer, mais la plupart ci làkkum arab, làkkum arab doo ci fekk ñu def ci lii. Waaye alquran nag léeg-léeg nga fekk alif boo xam ne ni nii lay demee, da nga pour tirer lay doon, foo ko fekk day xëcc. Ala, dégg nga, dégg nga, balaa, waaw. Ok, téere bi ma leen waxoon ngeen jënd ko, dugaloon naa ko ci chaîne WhatsApp bi, ku ko xool di nga gis, parce que bo téere bi juz u amma la tudd, juz u amma. Mais boo waxee juz u amma, mën nañ laa jaay benn façon boo xam ne mbind mi daa sew lool, da nga ci am problème. Moo tax bi ma leen yónnee photo boobu rek, ku koy jënd da ngay wan ki la koy jaay, nga ne ko photo bi bu mel nii laa soxla, mu jaay la bu mel noonu, parce que boobu bind mi leer na, yaatu na. Waaw, donc mu ngi noonu. Léegi bii moo ci mujj, haa un. Haa un moom tamit mën nañ koo bindee nii. Haa, léeg-léeg nga gis ko ñu bindee ko nii, lii haa un la. Xam nga moo gis nga mook bii ni nirooyee mook taa un bii, mais juste taa un bi daa am tomb. Taa un day am tomb, mais haa un du am tomb. Donc lii fu ngeen ko gis bu melee nii amul tomb, haa un la. Bu amee tomb, ñaari tomb ci kaw, taa un la. Dégg nga, fii lii haa un la, waaw, haa un la, waaw.
Haa un la, haa un la. Ba tey lii haa un la. Waaw, fu ngeen ko gis moom tamit lii lu mel nii amul tomb, haa un la. Waaw, haa un la, haa un la. Gis nga mook taa un fii, haa un ak taa un gis nga dañoo niroo lool. Taa un day am tomb rek, mais bii bu du am tomb, haa un. Léegi lii mooy maas bi, lii nii moom mooy maas bu wër, maas bu wër la. Bi mooy maas bu wër bi, do mooy sukun, mooy maas bu wër bi. Waaw, bi mooy maas bu wër. Waaw, bi mooy maas bu wër. Téere yi fi ñuy jaayee téere ngeen koy dem laaj, ñuy jaay ay téere arab ngeen dem laaj leen. Donc bi mooy maas bu wër. Maas bu wër moom tamit léeg-léeg daañu ko bindee nii, gis ngeen, dégg nga maam, léeg-léeg daañu ko bindee nii. Léeg-léeg lii ngay gis ko nii, téere bi ma leen wax ngeen jënd ko, bu ngeen ko jëndee léeg-léeg da ngeen di gis maas bu wër moom toujours bu koy def sax maas bii la koy def. Donc lii maas bu wër bi la, mook maas bii ñooyam. Lii fu ngeen ko gis, fu ngeen gis lii nii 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 nii, xam leen ne mook maas bii ñooyam, maas bu wër bi. Donc est-ce que comprendre ngeen lii? Lii amul lu ñuy comprendre ak lu ñuy ñàkk comprendre. Mooy lii, xoolal bii ci kaw, rangée bii ci xaw kaw lépp même araf bi la, lépp hamza la. Rangée bi ci suuf lépp xaynun la, même araf bi la. Troisième rangée bi lépp taa un la, taa un, taa un, taa un. Lii ñaar yi laamun la, laamun, laam bu ànd ak alif, bii laam bu ànd ak alif la. Lii alif la, mooy alif bi nga xam ne dañ koy xëccee pour xëcc la alif. Lii tamit boo ko gisee yaa boo xam ne amul maas, amul tomb laa bëgg a wax, amul tomb, amul maas, du am masque foo ko fekk, parce que yii du am masque foo ko fekk, mook alif bi ñooyam. Lii foo ko fekk égal alif la, alif buy xëcc la pour tirer. Ha, lii yëpp ha la, même lettre bi la, ha la, amul tomb, ha, ha. Bu amoon tomb fii yii, bu bii bi am tomb mooy taa, taa. Lii mas bu wër la, égal bii mas bu wër la, da ngeen ko gis. Donc lii rek mooy kii bi, comprendre ngeen. Donc mu ngi noonu. Bu ko defee ñu dem jël texte bi nga xam ne tey ci moom la ñuy dem lire incha allahu. Donc tey texte bi la ñuy lire. Wax dëgg Yàlla maa ngi leen di sant nag, waaw, di leen, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci ndimbal yi ma leen doon di ma doon sàkku pour jëmee ko ca daara ja. Waaw, ñëpp ci barkeelu, ñëpp ci def seen loxo. Yàlla na Yàlla fay leen ko, Yàlla na Yàlla barkeel lu ngeen am lu nekk, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Fay gi daal Yàlla na ko Yàlla def la ca ëpp, Yàlla na ko def aljanna incha allah. Waaye fayee leen ko fii ci àdduna it ba ngeen bëgg ci lool, Yàlla na ko Yàlla def incha allah. Waaw, damay wax ne képp ku gis entreprise bu ne la dañuy jaay ay action, ñu ne kuy jaay action yooyu, ñu ne Yàllaa koy jaay, demal jëndi. Waaw, dem leen jënd. Waaw, fu ngeen dégg entreprise buy jaay action, ñu ne action ya ku koy jaay, ñu ne Yàlla, dem leen jënd ci action ya. Waaw, parce que entreprise yi àdduna yi, bu ngeen déggee entreprise buy jaay action, nga dem jënd ci ay action, entreprise bi saa yu gën a yokk, saa yu gën a am doole, say action day gën a yokk. Maanaam la nga cay gagné par mois, boo jëndoon action 10 000, mën nga dem bay am, maanaam action bi nga jëndee woon 10 000, mu dem nga ciy am 100 000 francs. Mbiru Yàlla noonu la demee. Waaw, te dem ba dugg ci biir bàmmeel nag, kenn xamut kañ la, Yàlla na yeex. Maanaam ay xéewal di la fekk loo xam ne ni da nga ko investiroon ci entreprise bu Yàlla. Waaw, boobaa nag ngay xam ne loo ca defoon da nga ko xeb. Donc mu ngi noonu, ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax, di leen ci gërëm bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ne daara ja moom ñu ngi noonu. Yéen ñëpp ñu ngi leen koy dénk incha allah. Samedi bi di ñëw moo nekk seen bis bi nga xam ne nii moom la ñu organiser incha allah. Ok, pour solidarité, jàppale donga ya. Waaw, ku ci bëgg a barkeelu ba léegi, numéro bi 77 la, 647 83 43. Waaw, tur bi Assane Niang moo si nekk. Donc ma ngi noonu. Léegi lii la ñuy jàng tey mooy yawma. Gis nga yawma, gis nga, xam nga lii léegi ñëw nañ fii di wax naa leen léegi ne leen lii foo ngeen ko gis see xam leen ne maas bu wër la, moom maas bu wër ñooyam. Donc fii da ngay wax yow ma, yow ma, yow ma laa, yow ma laa tam, tam li ku, tam liku, yow ma laa tam liku naf sun. Waaw, gis nga sun, gis nga ko, naf sun, naf sun. Yow ma laa tamliku naf sun. Waaw, yow ma laa tamliku nafsun li naf sin, li naf sin, li naf sin, li naf sin. Shay, shay an. Gis nga fii hamza bi ci kaw yaa la nekk. Gis ngeen fii nii hamza bi ci kaw yaa la nekk.
Bii ci kaw yaa la, mais yaa bi dañ koo dafa, yaa bi liy ñëw ci ginnaawam dafa taqaloo ak moom. Donc lii hamza la, gis nga ko, shay an, mais hamza bi dafa nekk ci kaw yaa, yaa bi li ñëw ci ginnaawam dafa taqaloo ak moom. Donc lii hamza la. An shay an. Yawma laa, yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay an. Yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an. Mooy yawmal qiyam. Yàlla ko wax ci alquran, nee na mooy bis bi nga xam ne nii nag amul benn bakkanub jaam bu fa mënal kenn lenn. Nee na kenn mënu la faa sauver nag ku dul sama yërmande. Yàlla nañu fa Yàlla may yërmandeem. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne, waxoon na saxaaba yi ne ko amu ci kenn ci yéen koo xam ne ay jëfam sax mën na koo dugal aljanna. Saxaaba yi ne ko ba ci yow? Mu ne leen ba ci man. Nee na lu dul Yàlla yërëm ma. Waaw, parce que tamit boo demee di fayu ko Yàlla li nga doon jëf, mu fayu ko la lim la joxoon ci xéewal, ne la kat sa bët yi ba nga commencé, ba nga juddoo ba léegi dund nga fi 50 ans wala dund nga 80 ans, sa bët yi facture baa ngi nii, boo fayee doo matal. Donc mu ne yowmal qiyam mooy bés bi nga xam ne nii amul benn bakkan bu fa mënal beneen moroomu bakkanam dara. Moo tax kon nag li wóor rek mooy nekk fii ci li Yàlla bëgg, di jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ak di ñaan yërmandeem. Yàlla nañu Yàlla may yërmandeem. Donc ma ngi noonu. Bii moom mooy salaa. Gis nga, waxoon naa, xam nga lii laala, bii nii ci kaw laala, bii ci suuf laala aussi. Gis nga sa laa, fii laa, fii tamit laa. Gis nga salaa, salaamun. Waaw, salaamun, salaamun, salaamun xaw, xaw lan, xaw lan, xaw lan, salaamun qawlan mir, min, min rabbin, min, gis nga, min rabbin, rabbin rahimin, rahimin. Salaamun qawlan min rabbin rahimin. Salaamun qawlan min rabbin rahimin. Waaw, nee na alquran moo ko, lii ci alquran la nekk ba tey. Yàlla ci wax nee na waa aljanna nag buñ duggee ca biir aljanna nag, maanaam dañuy dégg nag Yàlla suñu borom subhanahu wa taala di leen nuyu. Ah, loolu Yàlla nañu ci Yàlla boole. Waaw, loolu Yàlla nañu ci Yàlla boole. Yàlla di leen nuyu nag. Waaw, nuyoo bu jógee ci Yàlla direct, amul intermédiaire, amul, direct. Sama borom subhanahu wa taala di leen nuyu. Ah, Yàlla nañu ci Yàlla boole ñun ñëpp, incha Allah. Waaw, Yàlla nee na salaamun qawlan min rabbir rahim. Keroog dañuy dégg ñu naan salaamu aleykum, di leen nuyu. Qawlan mu nekk wax joo xam ne nii min rabbin, mu ngi jógee ci borom boo xam ne nii rahimin, ku mën a yërëmaate la. Waaw, Yàlla mu bëri yërmande mi nee na keroog nag man maa leen di nuyul sama bopp, du ma ko jaare fenn. Waaw, direct laa koy def mu jëm si ci yéen. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Lii moom ñu bëri dañ koy wax, mooy solla, sallallahu. Gis nga fii, gis nga fii alif la, gis nga lii nii yaa bu am nag, gis nga yaa bi amul tomb, amul dara, alif bi nekk ci kaw. Donc lii day mel ni alif buy tiire. Tey bu fekkoon baat bii rek la, danaan sollaa la ñuy wax, sollaa, sollaa, sollaa. Mais léegi comme baat bi si topp, araf bi ci jiitu dañ ko fa am shadda bi. Donc dañuy def liaison bi, dañuy jógee ci laa bi rek ñëw ci bii, sallallahu, sallallahu. Donc yaa bi lii pour tirer la, mais kenn du ko tirer parce que liaison bee tax. Da nga bu ñu jógee fii rek sallallahu, mooy lii jàng nañ ko, sallallahu, sallallahu ala. Gis nga fii da nga koy tirer, da nga koy wax ala ngay wax parce que mim bi amul sadda. Donc ala, sallallahu ala Muhammadin, Muhammadin. Léegi Muhammad moom 100% mën nañ ko bind Muhammadun, Muhammadan, Muhammadin. Waaw, Muhammadin mooy sallallahu ala Muhammadin. Waaw, sallallahu, sallallahu, kenn du wax sallallahu daal la ñuy wax. Waaw, sallallahu, sallallahu loolu la ñuy wax, sallallahu dañ koy shadda, sallallahu ala Muhammadin wa sallama, wa sallama mooy sallallahu ala Muhammadin wa sallam, comme mooy sallallahu alayhi wa sallam, mooy julli ci yonent. Nii la ñuy jullee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala façon la ci julli ni. Yàlla na Yàlla julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sëlmal ci moom.
Waaw, nu Yàllay jullee, nu muy sëlmalee, loolu xam ko amul njariñ. Ñun daal li ñu ñaan na ko Yàlla def rek, te yonent bi moo ne woon dee leen ko ñaan nag, te nee na képp ku ko wax benn yoon, waaw, Yàlla bu jullee ci man benn yoon dina julli ci yow 10 yoon. Maanaam yow yaa ciy ëppale sax yow, maanaam yow da ngaa ñaan Yàlla ne ko maa ngi lay ñaan Yàlla na nga julli ci yonent bi benn yoon, nee na bu jullee ci man benn yoon dina julli ci yow 10 yoon. Waaw, donc moo tax loolu na di leen ko bëri lu ngeen koy wax. Waaw, léegi bii mooy fa inna, fa inna, fa inna ma'al, fa inna ma'al usri, usri, fa inna ma'al usri yusran, yusran, fa inna ma'al usri yusran, fa inna ma'al usri yusran. Liñ ciy firi nag bu ngeen ko mënee fexe di ko jàpp dina baax lool, parce que tamit baax na xam alquran di mokkal ko, waaye xam li muy firi it baax na. Fa inna ma'al usri yusran, Yàlla nee na tartar yu ma la tegal, yu jàmb yi di dund, métit, jafe-jafe yooyu dund yu ci nekk, nee na ba ma la koy jox di la ko, maanaam ba muy ñëw ci yow dugalaale naa ak yomb, maanaam jafe-jafe yi daa jiitu si rek, mais après ci ginnaawam buy jàll rek maanaam xéewal a ngi ñëw. Moo tax lii waxu Yàlla la, ñëpp war nañ koo gëm. Ku ci nekk ci ay xat-xat looy dund lu mu metti metti, gëmal ne Yàlla wax lii, fa inna ma'al usri yusran. Nee na looy dund lu mu metti metti dina jàll, te bu jàllee xéewal ay ñëw. Donc nag pour xéewal yi ñëw, il faut nga mën a muñ bu baax a baax a baax li nga xam ne nii moom nga nekk di ko dund lu naqari. Waxu Yàlla la, fa inna ma'al usri, nee na ànd naag bépp, nee na bépp jafe-jafe bu ngeen gis ànd naag moom yusran ak yombal, waaw, xéewal ak yomb. Waaw, nee na fu ngeen gis jafe-jafe rek xéewal a ngi ci moom. Mooy li bukki doon, li ñuy wax ne bukki dafa doon wax ne bu xiifee day ree, nee na bu xiifee day ree parce que xam na ne léegi te mu am lu mu lekk. Waaw, te Yàlla ku mu xiifloo ku ci nekk nar na laa jox nga lekk. Donc il faut ñu gëm Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Donc ma ngi noonu, loolu moo nekkoon suñu kuuru tey. Xëy na gudd na, mais liñ ci jàng jafewul, liñ ci jàng jafewul. Incha allah bii moo nekkoon dernier cours ci phase numéro 2. Prochain cours incha allah ñu daal di commencer suñu phase numéro 3, dugg ci alquran ji nag incha allah ci téere bi Yàlla bi, commencé ci suratul fatiha. Di leen félicité yéen ñëpp, macha allah. Waaw, loolu vraiment fierté la pour yéen ñëpp, ndam la pour yéen ñëpp. Yal na Yàlla mottali ko. Yaakaar naa ne li ñu leen digoon ci bi ñuy commencé cours yi ne leen incha allahu maanaam di ngeen mën a lire alquran, xanaa léegi tey ngeen war koo gëm. Yaakaar naa ne bu ngeen ko gëmu guddi léegi tey ngeen gëm ko incha allah. Te mu ngi nii 13 cours rek lañ def, alhamdulilah, lépp lu ngeen war a xam pour mën a liiral seen bopp alquran fi mu ne nii yaakaar naa ne xam ngeen ko, yaakaar naa ne amul leneen lu ci desati. Waaw, donc maa ngi leen ci félicité di ñaan Yàlla na ko Yàlla mottali, Yàlla na ko Yàlla barkeel incha allahu. Ñun nag ñoo ngi sàkku ci yéen bu baax ngeen ñaanal ñu, wax dëgg Yàlla maa ngi sàkku ci yéen bu baax a baax a baax a baax, yéen ñëpp ngeen ñaanal ñu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Waaw, ku ci nekk xam nga lu baax li nga bëgg wala lu baax li nga yéene sa njaboot, ñu ngi lay ñaanal nga jàppee ñu sa bopp mbaa nga jàppee ñu sa njaboot, ñaanal ñu lu baax loolu incha allahu. Yàlla defal ñu ko àdduna, defal ñu ko àllaaxira, Yàlla may ñu fan wu gudd, may leen ko yéen tamit, may ñu wér, may leen ko yéen tamit. Yàlla defal ñu ay teraangay àddina, defal leen ko yéen tamit, defal ñu ay teraangay àllaaxira, defal leen ko yéen tamit. Yàlla fayee ñu ñun ñëpp aljanna joo xamee ne nii benn coono du ko jiitu, defal leen ko yéen tamit. Donc mu ngi noonu, loolu moo nekkoon suñu cours tey incha allah. Xam naa ne suñu jullee ba noppi dinaa taalaat live bi ñu dugg laaj leen naka ngeen gisee cours bi incha allah. Dans maximum 10 minutes incha allah dinañu duggaat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.